Ñeneen ñi nañu xool ban position la ñuy jël. Man si loolu laa leen di woo.
D'accord. Alors coalition Amadou Ba ak waa Parti socialiste, am na ñeneen tamit yu ay mouvement yoo xamante ne tudduñu leen, yu ko yuy rallier di dem ci Amadou Ba. Te nag nañ bu ñu fàtte ni moo jëloon deuxième ci élection présidentielle.
Waaw, mais xam nga, man sama problème ak Amadou Ba mooy man Amadou Ba dama gis ci moom benn manque de courage boo xam ni mu bëgg def ci Sénégal politique, histoire politique bu Sénégal, lu benn homme politique musul def. Parce que en réalité Amadou Ba dafa nekk nit koo xamante ni man dañoo gis ni Idrissa Seck bi mu jógee si Abdoulaye Wade dafa dem créer parti am, tuddee ko Réew Mi, dëggal boppam, taxaw ne man génn naa PDS, créé naa parti, tuddee naa ko Réew Mi. Macky Sall bi mu jógee si Abdoulaye Wade dafa créer parti, tuddee ko APR, génn, ñëpp gis ko mu dem dëggal boppam, tant d'autres. Mais Amadou Ba en réalité, mais maanaam dama xamul, mais est-ce que dégg ngeen benn yoon Amadou Ba fu mu jëlee engagement ne bàyyi na parti APR? Te liñ ko def ñëpp gis nañ ko, li ko APR, li ko Macky Sall def ñëpp la metti, même ñi àndul ak moom sax dara na metti. Donc man manque de courage bi nekk ci Amadou Ba man daf maa jaaxal. C'est-à-dire non, mais c'est-à-dire mais le discours, mais boo jógee xam nga il faut pas qu'on se voile la face. Nekkatoo si kër googu noonu, dafa am lu leen lii woon politique la, am na lu fi xew, mais assume ses responsabilités, nga taxaw ne lii lañ ma def, li moo tax ma créé nangam ak nangam. Nit ñi gis nañ ko, ñi àndoon ak Amadou Ba sax dañoo am lu leen naqari parce que dañoo gis ni vraiment ni ñu ko def, ils l'ont humilié, trahison dëgg sax lañ ko def moom, parce que dañ ko porté la benn chape boo xam ni dañoo jaar ci suuf kirik ko. Ñëpp gis nañ Macky Sall comment il s'est porté, comment il s'est comporté ak waa Pastef, waa du moins ak waa kii, waa le truc, waa APR yi, ak moment bi ñu tollee foofu ni gis moo xam ne APR dafa tas, une partie ànd ak Amadou Ba, une partie dem. Donc loolu ñu gis, loolu bokk na si li gën a wàññi doole Amadou Ba. Te Amadou Ba li ko dal ñëpp la metti. Léegi nag man sama problème mooy manque de courage bi, lan moo ko waral? C'est quoi le problème en réalité?
Génnul wax exactement.
Mais luy problème mu Amadou Ba moom, lan lay ragal? Parce que politique nag ragal du ko def, politique ragal du ko def. Man loolu tax ma respecté Barthélémy Dias. Politique ragal du ko def. Politique
Dafa am retenue par rapport ak.
Non, ban retenue? C'est quoi le problème? Da ngay il faut appeler chat par chat, kaña par kaña, ñu avancé. Nekkatoo APR, jël nga décision, da nga teg sa parti, sa politique, sa kii bopp. Mais prends tes engagements, waxal nit ñi lan moo tax, expliquer nit ñi, nga taxaw dëggal sa bopp. Fii réew la, gis nga réew mi, kenn moomul Sénégal. Affaire bi nappante la rek, ku nekk taxaw di wax, nappante rek a fi nekk. Mais fii kenn moomul Sénégal.
Est-ce que tamit dafa muunul politique? Ndax bu ñu xamee Amadou Ba, ab Macky Sall moo tax.
Xaaral ma si rek. Anyway, C'est fort possible, c'est fort possible.
Voilà.
Mais man dama ni ba mu fekkee bu ñu ko xamee Macky Sall moo tax war fa, mais bu fekkee dafa bëgg dugg ci géopolitique bi ak li ma gis nii mu xew nii, nga xam dañuy dem créer la yaay, créer la papa, sosal la, monter la image, tegal la ko pare, sosal la ba pare, def ko campagne, di ci dox, di ci progresser, di évoluer.
Foog mu wane
Mais boo dëgërul mentalement, dëgëroo fit, da ngay am problème quoi. Réew nag Sénégal nag moo toll foo xamante ni ku bëgg dëggal sa bopp da ngay, ku bëgg dëggal Sénégal sax laa wax, da ngay dëggal sa bopp. Amadou dafa war a dëggal boppam. Pour man ba tey dafa des, parce que Amadou moom vraiment, Amadou Ba mi moom dëgg dëgg wax dëgg Yàlla, bu dee moo ko waa Pastef yi rek moom vraiment moom mun naa dem toog noppal.
Kon jàppoo ne mënul am dara ak waa
Non, vraiment man non, dama lay sama xalaat. Non, parti socialiste existé tul tamit. Loolu am na parti yoo xam ne amatul tamit, wax dëgg Yàlla moom loolu tamit existé tul. Macky Sall rey na parti yooyu, ay parti socialiste ñooñu dee nañ bu yàgg, existé tul. En réalité man dafa am ay nit yoo xam ne nekkoon na ci politique classique bi, man gëm naa leen, gëm naa ne mën nañ apporter dara politique actuelle bi, parce que ay nit la ñu am ay vertu. Thierno Bocoum ci la bokk, Barthélémy Dias ci la bokk, loolu la Thierno Alassane Sall ci la bokk, parce que ay nit yu am ay principe lañ. Nit day am principe, dooñu ne dëkk bi yëpp Ousmane Sonko rek a fi baax. Non, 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 non. Parce que sànq sa waay mi ngi koy wax, boo demee si palais bi di nga fa fekk ay ñoo xam ne dañoo nekkoon ci mouvance présidentielle bi nga xam moo fi nekkoon avant. Donc am na ay nit, ay benn benn yoo xamante ni am nañ ay principe, dañu nekk di liggéey, kenn dugal leen ci ñàkk fayda. Am na ñu gëm, am na ñu ñoon taxawee, te ñooñu ay vertu la, parce que ngor ci deret lay ne. Léegi nag politique bi ngay nekk nag ba nga xamante ni yow moom, yow gis nga ni nit ñi xam nañ, parce que coole lu mu bari bari, ku nekk xam na kan mooy kan, ku nekk xam nga kan nga war a respecté de. Coole fi nekk rek de, mais ak lu mu metti metti, am na ñoo xamante ne tey bu ñu toogee jàkkaarloog yow da nga leen di jox cër, parce que mosuñu fi def benn ñàkk fayda. Thierno Bocoum ban ñàkk fayda la fi def? Histoire politique gu Sénégal wax ban ñàkk fayda la fi def? Thierno Alassane Sall li mu def ñëpp gis nañ ko, mais Sénégalais yi ni ñu reconnaissant. Man je ne suis pas avec lui, ah, man ànduma ak benn parti politique, ànduma ak kenn, mais su may wax damay wax sama aqulaay taala quoi. Nañu respecté nit ñi. Sànq li mon frère wax si nu mu tudd PD Pape Djibril Fall, man loolu laay jooy. On peut parler politique sans dugg ci vie privée jàmbur yi, mais Pape Djibril Fall bu fay luyaasam lu ci yoonu politique? C'est quoi le problème en réalité? Mais Pape Djibril Fall dajji leen ko ci xam-xam.
Mais dajji leen Pape Djibril Fall ci ay principes yoo xam moom la doon woote te nekkatu si, te bari na. Dajji leen Pape Djibril Fall ci yoo xamante ni ci loo xam image boo xam mi ngi koy wane te du dëgg ci moom, nit ñi gis nañ ko, nga mën ci teg argument yu leer quoi. Mais vie privée Pape Djibril Fall Fayou Liass wax ko fii nii, mais lan lay def jabaram, nu muy def doomam? Nit ñi nañ bàyyi vie privée nit ñi, ñi dugg amul sens, duñ si gagné dara. Macky Sall li ko gën a.
C'est vie privée.
Waaw, mais pas man, quand on parle politique man laa
Mais non, mais dama ne. Homme public.
Mais laisse-moi terminer, s'il te plaît.
Homme public égal homme public.
Non, xoolal.
Abdoulaye Wade lu mu fi déggul. Ousmane Sonko lu mu fi déggul. Macky Sall mu fi jógee barki démb lu mu fi déggul. Homme public égal homme public.
Ok, mais li ma bëgg rek ñu jubóo ko mooy, c'est-à-dire bu man damay wax, man li ma gëm man.
Waaw.
Dama koy wax. Politique bi fi nekkoon, Abdoulaye Wade doon ko dégg. Politique boobu dañ ko xeex, bugguñ ko, baaxul. Du dëgg, moo tardeel Sénégal. Moo nekkoon ci PS. Du dëgg, baaxul. Te yow loolu doo ko weddi.
Non, du lépp baaxul.
Non, même ma ñëw rek.
Non, am na am na, Faut pas tout fouler au pied.
bàyyi ma mais laisse-moi terminer. Mais laisse-moi terminer. Mais laisse-moi terminer.
Tey PDS loo leen mën a wax, am na lu ñu fi def lu baax, am na lu ñu fi def lu baaxul.
Laisse-moi terminer. Xoolal.
PS loo leen mën a wax, am na lu ñu fi def lu baax, am na lu ñu fi def baaxul. PDS loolu, Macky Sall noonu, Macky Sall loo ko mën a waxal, am na bilan matériel, am na lu mu fi def lu baax, am na lu mu fi def lu baaxul.
Ah bon?
Kon donc faut pas tout fouler au pied.
Kon tey nangu Tey nangu ngeen Macky Sall am na fi def lu baax.
Non, Macky Sall kenn waxu ko bilan matériel. Bilan immatériel bi mu doon def.
Waa léegi
jàpp nit ñi, tëj, di toroxal nit ñi, di rey nit ñi, loolu la ñuy wax.
Waaw, laisse-moi terminer, s'il te plaît.
Mais bu non, faut pas tout fouler au pied aussi.
Ah d'accord, je peux continuer.
Voilà.
Waaw, dama ni politique bi fi nekkoon Sénégal, problème mu nit la am. Sénégal amul problème mu politique, amul problème mu ay Sénégal problème mu doomu aadama la am, muy dëggu, dëggal, fexe ñëpp dëggu, gore ci li ngay wax, nga xool ci Yàlla. Sénégal problème boobu la am de, te loolu dañagul de, frère, mi ngi fi de te jeexagul de. Li ma gis nii man ak li ma gisee géewu politique bi nii, loolu xaajugul bay dañ fii nii, te on aura des sérieux problèmes pour gérer loolu.
Karim.
Non,
yow feebar nga fi, patriote yi taxawu la. Am nga fi problème, patriote yi taxawu la.
Déglu ma si la, déglu ma si.
Nga ne ci biir kaso gi, patriote yi di la taxawu.
Waaw, déglu.
Mais bul ne tey Sénégal dafa am problème mu nit.
Déglu, waaw.
Feebar nga fi, patriote yi taxawu la, dëgg loolu dëgg.
Waaw, léegi da ngay déglu.
Nga Non, mais non, du ma d'accord loolu.
Mais il faut me laisser terminer.
Sénégal dafa am ay nit de valeur.
Dina pare, bàyyi ko mu daal, bàyyi ko mu pare, bàyyi ko mu pare.
Non, Karim n'est pas l'absolu.
Waaw, après.
Moom it day nit la, dafay juum comme ñëpp.
Mais day wax, sa temps.
Mais mu yow tey jii boo amee yenn problème yi ak patriote yi, c'est parce que yaa cenc mayen dem ba ci biir commencé di tirer ci ko Ousmane Sonko. Ñun nag ku tirer su suñu leader parti bul sax am looy hésité, ñu ngi ci sa kaw ak koo mën a doon. Yow yaa dem ba ci biir nga commencé génn ay tànk bukki, mais ba nga feebaree, patriote yi dañ laa taxaw ci biir kaso gi, patriote yi dañ laa taxaw. Yow xam nga loolu bu baax.
Samuel, après.
Kan noonu? Non, parce que patriote yi dañoo jàpp ne moom da doon xeexal réew mi, te effectivement day xeexal réew mi.
Benn moment aussi,
Patriote yi képp ku fi nekkoon di xeexal réew mi, boo amee problème dañ lay taxaw.
Les problèmes de personnes là, vraiment, tardel na Sénégal, on n'a plus besoin de ça.
Problème de personne mënuñu ko fee jëlee ndax ay personnes ñooy diriger réew mi.
Les gens sont libres. Les gens sont libres de choisir leur camp.
Ay personnes ñooy wut pour jël réew mi.
Non, mais c'est différent, il faut yooyu vraiment ñu dépasser ko.
Mais nit ki man mënuma d'accord tey Karim position yi muy am parce que tey patriote yi dañ koo guddil bëccëg Xeexal ko.
On ne peut pas nekk ci ay plateau, on parle de politique, on parle de Non, non, il faut arrêter ça quand même.
Waa léegi
Non, ça moom il faut l'arrêter.
Moom moo dem ba ci biir nag.
C'est pas sérieux.
Pastef nga, Pastef wax ji moo fi ne, mais Pastef duñ tooñ kenn. Billaahi wallaahi taala, kuñ amal problème rek xamal la yaa dem ba ci biir nga cenc maayen, wala nga dem ba ci biir yëg sa succès, wala nga commencé cenc maayen. Boo cencee booy cenc, boo dalee ci ko Ousmane Sonko, koo mën a doon, booy dal sa kaw, amul ay
Non, mais grand, loolu moom moo fi amatul place.
Si bañ a am place.
Amu fi place.
Mais duñ leen bàyyi ngeen nekk dal suñ kaw kilifa.
C'est kenn waxul nit ñi dal leen ci kaw.
Duñu bàyyi Duñu bàyyi kenn muy dal ci kaw suñu kaw kilifa. Ku dal ci kaw Ousmane Sonko midi, midi 5, gaa yaa ngi sa kaw, amul ay sekk wala Patriote yi yow jiwuñ la loolu
Mais non, yow kan moo dal lan la ñuy dal ci Ousmane? Lan la nit di dal ci Ousmane? Mais Ousmane Yow yaa wax léegi personnalité publique, yaa ko wax.
Si, yow ngeen fi ngeen dëkk. Waaw, mais
Mais on parle de politique, vous nous parlez de personne. On parle d'autre chose, vous nous parlez location de Pape Djibril Fall.
Yéen ci ay personnes ngeen di xëy suba ba ngoon jot.
Pape Djibril Fall bu am problème location wala bu am leneen, mais ñun lu ci suñu problème.
Mais dafa war a liggéey, politique du métier.
Mais mi ngi liggéey.
Liggéeyul.
Mais li muy def lan la doon?
Liggéeyul de.
Mais
Député à l'Assemblée nationale lan la moom Profession lan la?
Journaliste la TFM.
Non, mais quand même vraiment Vraiment ñi ngi tooñ.
Député jeex na. Fini.
Xam nga tooñ aussi baaxul.
L'Assemblée jeex na.
Ma yow kii.
Assemblée bi jeex na.
Samuel.
Kader, Kader.
Samuel.
Mais man, est-ce que mën naa yëgal sama parole, s'il vous plaît?
Samuel, tooñ dafa baaxul.
Vous me permettez, Vous me permettez de terminer?
Tooñ baaxul nag vraiment.
Ah non, duñ leen fi bàyyi ngeen nekk di wax lu leen neex, ça moom jamais jamais.
Non, Non,
man plateau bu ma toog. ndax fa wax lu yenul maanaam, maanaam lii yenul maanaam.
Li nga def nii ñoo la ko dàq. Man maa la ko dàq fuuf.
Mais ci li mu doon wax amul benn attaque personnelle Pastef.
Li nga def nii maa la ko dàq 100 fukki ci, mais dama jugul pour loolu. Mais dama bëgg rek nga déglu ma par respect rek, parce que da nga ma coupé, ma yeggal li ma doon wax, après nga yeggaliwaat. Benn ci contexte bi ma nekkoon di wax, man xam lu fi indi feebar. Benn feebar teguma ko sama bopp, Yàlla moo ko teg. Te amul benn discours boo xamante ne ni Karim Gueye ci hôpital bi ma tëdd wax naa, ñaan naa kenn fukki dërëm bi ma tëddee feebar. Passeport diplomatique fekk na ma foofu, ma rejeté ko. Ay 100 millions fekk na foofu, ma dàq ko. Aw moon problème boobu noonu. Santuma kenn mu def ci fukki dërëmam. Ay nit ñoo am seen yéene bu rafet dem def ko, def seen cagnotte. Du man maa ko wax. Chaque jour nag Ñu ne ma yaa ngi wax Ousmane Sonko li, mais pourtant man joxoon naa la 1000 francs bi nga feew, dañoo waroon bàyyi nga dee. Chaque jour ma gis ko, mais alhamdulilah, deew ma. Yàlla moo yor bakken. Nit génne lañ ko ay milliards, dee na, taxul nga dund. Xaalis dundalul kenn, Yàlla moo yor bakken. Beneen bi mooy amul ci àdduna kuy am unanimité, amul kuñ dul critiquer. Man Ousmane Sonko day réussir par force, moom laa àndal. Régime bi li ma ci xeex ni yow xeexoo ko ci yow. Ousmane Sonko maag moom dama ko doon wax ne ko tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba ci palais bi, nga dugg palais, ma taxaw ci buntu palais bi di la xool, on t'a à l'œil. Demal xool sama vidéo yaa 5 ans ci ginnaaw. Man sama discours changé wul. Ousmane Sonko laa àndal tey, te ni ma ànd ak moom sax, yow ànd ak moom suñ ko créé doon léegi ma taxaw.
Àndal ak Non, ànd ak Ousmane Sonko.
Waaw, mais même ma ñëw, dégg ma, bu ma dagg. Mais bul yàq wax bi nag aussi, arrête de brouiller.
Mais du ma la taxaw fi nga àndut ak Ousmane Sonko. Jël ses responsabilités, nga dem woote sa nitu dëgg.
Da ngay wax.